Nga xam ne teew nañ fi Serigne Souhaïbou, Serigne Baara moom Serigne Souhaïbou moom Cheikhul Khadimi teew na fi léegi. Itam soxna Kubra Mbakke ak soxna Waalo Mbakke teew nañ fi. Soxna Maam Ami Mbakke bintu Cheikh Souhaïbou Mbakke Xaadimu Rasul teew na fi. Soxna Maam Marème Mbakke bintu Cheikh Souhaïbou Mbakke Xaadimu Rasul teew na fi. Soxna Maam Xëri Mbakke moom Cheikh Souhaïbou Mbakke Xaadimu Rasul teew na fi. Waaye itam soxna Bali moom Serigne Muntaxa, soxna Bali moom Serigne Souhaïbou Xaadimu Rasul teew na fi, ànd ak une forte délégation, teew fi teewaay bu am solo. Ñu ngi koy ziyaare, di ziyaare mboolem kilifa yu baax yi tedd yi fi nekk yépp. Serigne Saliou Jaxate moom Serigne Alaaji Jaxate itam mi ngi fi. Serigne Jili Mbacke Pof di mi ngi ci jataay bi, teew na fi, teewal fi mboolem njabootuk Serigne Modou Khari Mbacke Pof di gépp. Serigne Mansour Diouf, Cheikh Mansour Diouf teew na fi, ànd ak mbooleem njabootuk Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou gi féete sowu, teew na fi ca bu yàgg a yàgg, fi lañ ko fekk ñun bi ñu ñëwee, mu teew fi teewaay bu am solo. Ñu ngi koy ziyaara bu baax. Serigne Bassirou Mbacke moom soxna maam Xari Mbacke moom Serigne Souhaïbou moom itam mi ngi fi teew, muy Serigne Bassirou moom Serigne Saliou ambassadeur, moom it mi ngi fi teew, ñu ngi koy sant bu baax. Serigne Abdoul Ahad Ndiaye, Serigne Bassirou Mbaw teew na fi. Soxna maam Jaara Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, mooy soxna maam Jaara moom Serigne Khalil moom Serigne Fallou, tudd naa ko léegi, ñu ngi koy siyaare Mbacke Balla. Soxna maam Jaara Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, muy soxna maam Jaara moom Cheikh Abdoul Ahad, bu ma ci dollee gaynde Fatma sax mu mën a yóbbaale ñaari Cheikh Abdoul Ahad yi ma jubloo junj yépp ci biir wax ji. Ñu ngi koy siyaare bu baax. Soxna Jaara moom Cheikh Abdoul Ahad mais ci kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacke gaynde Fatma teew na fi. Soxna Tahiratu Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad teew na fi. Soxna maam Asta Mbacke moo ko fi teewal. Soxna maam Bousso moom Cheikh Abdoul Ahad, muy soxna maam Bousso moom Serigne Abibu moom Cheikh Mouhamadul Fadilu, ñu ngi koy siyaare bu baax moom itam Balla Aïssa. Soxna Tahiratu moom Cheikh Abdoul Ahad, soxna maam Astu moo ko fi teewal. Soxna Kubra tuddoon naa ko léegi. Kon day mel ne li des ci liste bi mat na. Bu ko defee Serigne Jili Mbacke moom Serigne Souhaïbou itam mi ngi fi teew. Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi ngi fi teew. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di fàttali mbokk yépp ne it jotaay bi mi ngi jàll en direct ci Mouhalim Info, Alxadimiya TV, Rafaa'i TV, Mafatihul Bichri TV, As-Samadiya di télé Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, nga xam ne dafa am collaboration bu am solo boo xam ne ànd na ko ak commission culturelle bi ci bépp activité culturelle bu ñuy def, ak moom itam activité culturelle yi nga xam ne jëlaatal na ko boppam, muy programme bu spécial ci Cheikh Abdoul Ahad wayjuram. Yooyu yëpp mu ànd ci ak commission culturelle bi. Ba àllarba jii di ñëw am na jotaay bu am solo buy am fee ca kër Serigne Hamza moom Serigne moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, incha allah. Cheikh Abdoul Ahad Ka mii mooy modéré jotaay boobu. Bu ñu ci yeggee, sëñ Amdi Moustapha Mbacké ak yeneen i boroomi xam-xam ñooy seq waxtaan wi incha allah. Di fàttali mbokk yëpp it conférence su sëti Cheikh Abdoul Ahad yi, muy daaira Xidmatul Xaddim, mi ngi am ajjuma jii di ñëw incha allah fee ca kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikhul Xaddim yi, foofa lañ koy amale. Waxtaan wa itam dana am ci tomb bu am solo bi nga xam ne Sëñ Abdoul Ahad bëggoon na ko lool, te bu ko daan tudd daa wax ne lu am solo la, lu am maanaa la, mooy jaayante. Mooy jaayante lu am maanaa la, noonu la ko daan waxee, loolu lañ fay waxtaanee. Sëriñ Fallou Bousso Thierno mooy def waxtaan wi, waaye itam Sëriñ Xaadi Jaxate mooy modéré jotaay ba buñ ca yeggee jàmm incha allah. Kon Touba bi xaw naa lënt lool niñ ko bindee. Sunu info mi ngi fi, Assalaamy TV mi ngi fi, Bawol Média mi ngi fi. Am na ñaar yoo xam ne niñ ko bindee daa xaw a jàllaxoo, moo tax. Moustapha Niang moo fi teewal RFM, mu ngi def en direct waxtaan wi. Abdoulahi Seck RTS la fi teewal, ñu ngi koy jàllale. Mortala Fall Benno FM mi ngi fi. Cheikh Amar UCAB mi ngi def direct. Modou Diop mi ngi fi, borom Bawal Média wala boog borom Bawal mi ngi fi. Bi itam tur wi xaw naa kéemaane. Góora Ndaak Loo i rajo mi ngi fi, teew na fi di jàllale liggéey bi ak waa i média gépp, ñu ngi leen di sant. Mamadou Makhtar Sarr bu Wal Fajiri mi ngi fi, mi ngi jàllale liggéey bi moom itam. Rajo yi ma tudd yépp ñu ngi koy jàllale. Presse bi ku ci déggu turam na xam ne daa bokk ci tur yi xaw a kii, ñu bindaat ko mbind mu leer andi ko, ñu mën koo jàllale incha allahu taala. Kon dañuy jox Serigne Abo moom Serigne Bassirou Mor, bu ko defee mu ñëw nag ci tënku waxtaan wi, di sàkku ci mbokk yépp ñu gën a ànd ak dal rek.
Jotaay bi li ci des bëreetul, ñetti kàddoo ci des rek incha allahu taala. Bismillah sëriñ Abo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Moo ngi nuyu mbokk yëpp, di ko tàmbalee ci sunu kilifa yi, tàmbale ko ci sax borom penc mi, kilifa ak penc mi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Chouaïbou, ak rakkam yi teew, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abdou Samad, Serigne Sidim, Serigne Abdoul Qadir ak seen mbokk yi ñu toogal ñëpp. Di siyaare bu baax itam ak ndokkeel sunu waajuru jigéen ñi ñu jàkkaarlool, soxna Baali Muntaqa. Noonu ñu jóge Daaru Minam, soxna Baali Muntaqa lañ tàmm, soxna Mame Boussa moom Cheikh Abdou Lahad ak mboolem mbokk yi ñu ngi siyaare ñëpp. Waaw, jërëjëf sëriñ Xaadim Sylla, ak ni gannaaw buñ santee commission bi, sëñ Abdou Lahad ñoom ci taxawaay yi, ak sëñ Abdou Lahad Ali mi fi jiitu, sëñ Abdou Lahad Maram, jërëjëf. Buñ tënkee seen ñaari wax yi rek mu gaaw, ndax kilifa yeeg jataay bu yàgg bi, dañuy gis ne li nga wax léegi rek ci albiatu saaliha, environnement bi, sëñ Xaadim Sylla andil nañu Tuubaa ju jëkk jaag yam ca tudd yëpp, nga xam day mel na ñun ay gént ci noonu. Kon loolu liggéeyub sëriñ Abdou Lahad la. Fi mu ne génération bi nga xam ne ñoo xàmmee nañ lu jiitu tere yooyu, xàmmee nañ lu jiitu tere yi, bi tere yi ñëwee fekk nañ am luñ ca jot a tàmm, xëy na booba ayut lool. Génération boobu ndaw kundaay laaj jublu, ndaw kundaay moo gisee loolu fi ne jamono booba takk der yi ci rond point bi, rond point Mbàkke ak Touba, booba la seenub liggéey ëppoon, ndax ñaare ku gontu Mbàkke rek booy ñëw da nga gis ñu taxawal oto yëpp, xool ba xam seen poche yi fàtte wuñ ci dara ndet. Bu ko defee nag ñi xàmmee nag gannaaw tere yi ak ñi juddu gannaaw tere yi, seetlu nañ ja takk der yi seen liggéey wàññi ko na. Loolu albiatu saaliha boobu sëñ Abdou Lahad moo ko defal génération bi, sëñ Abdou Lahad di ci sant Yàlla. Bu ko defee itam kilifa ak diini sëñ Abdou Lahad Ali ni mu ko waxee, melo yi mu andi yëpp noonu la war a mel. Buñ ko nattee danañ fekk muy melo yi, muy melo yi sëñ Abdou Lahad, muy ay meloom. La jiitu ci meloom mooy jëmmam, yarkat bi jëmmam moo jiitu ci melo, ci comportement moo jiitu ci lépp, shaxsiyaam. Sëñ Abdou Lahad moom gannaaw bu ko Yàlla defalee loolu bindub kilifa, turu xalif général des mourides sax demoon na ba day mel ne jëmm ji daa wuyu turu, day mel ne aw turam la, ngir nuuru gum ko nuroog, jekk gum ci jekk. Waaye gannaaw loolu nag comportement moom, sëñ Mbàkke Buso day tagg sëñ Tuubaa ci way wane ab yaram jëmmama ci jiitu woon, daa doon ko tëy koo xam ne jataay bu mu nekk ña fa nekk ñëpp da ngay gis ñu jatt seeni loos, sëgg mel nay lu kenn du wax. Mahibun tara jullaasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun jaas xursun minhu wal kullu jaatim, ñëpp dañuy boof kenn du wax. Te walaysa bi sultaanin yuxaafu iqaabuhu wala jawruhu aw basuhu wal madaalimu. Du woon borom doole joo xam ne da ngay tiit ne boo ko ñàkkee war ma ay du ma fekkale te déedéet, ragal Yàlla gën a ci moom rek moo ko mayoon loolu. Waa walakinnama taqwa huwa al izzu kulluhu wa ma tazza illa al atqiyaau al akarim. Sëñ Abdou Lahad lu mel noonu sunu borom defaloon na ko jëmmam. Gis nga sëñ Cheikh Tidiane Sy ba mu gane see Touba, kaset yaa ngi fi, dafa wax ne ñëpp a ko warmaal, gisuma ko ko warmaalut, ndax nit bu warmaalee boppam, warmaal waajuram, warmaal lañ ko bàyyee, bu ko nit ñi warmaal dañ ko tey. Ne Tijaan yi warmaal nañ ko, Xaadir warmaal ko, Laayeen yi warmaal ko, jullit kese kese warmaal ko, ku dul jullit sax warmaal ko, autorité yi warmaal ko. Daal di jàkkaarloo murit ne xanaa yéen moom taxu leen kenn di wax tubarkalla tubarkalla. Kon melaw sëñ Abdou Lahad a ngi noonu, jëm moom moo ci jiitu. Melokaanu ki war a yare daa war a dëggu dëggu, nga xam ne la muy moytuloo nit ñi kenn du ko ca seen. Sëñ Abdou Lahad caaxaan yi mu tere woon demoon nañ ba fartude ko ñàkk caaxaan. Kooku kon loolu moo ci war a jiitu. Bokkutoon ci ataamuroon nas bil birri wa tansawna anfusakum. Bokk na ci melo yi wax na ko sëñ Abdou Lahad dafa war a doon nitug Yàlla ku am pas-pas. Sëñ Abdou Lahad ya ma doon tere sëñ Tuubaa la ci doon liggéeyal. Léegi nag nañ xool digganteem ak sëñ Tuubaa, pas-pas bi ak bëgg gi fa mu toll feeñ na ci waxam, feeñ ci jëfam.
Wax na ko ñu dégg ko, jëf na ko ñu gis ko, bind na ko sax ñu jàng ca xasidaam googu. A'taytuka al yawma bila inqitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa. Yow mi nga xam ne yaay liggéeykatu ki ñu toppaloo, jox naa la sama lépp te desewuma ci dara. Da ngay seetlu na buy wax ak, xam naa fuqahaa yi danañ jaaxale ci loolu, buy wax ak sëriñ bi day mel ne kuy wax ak boroomam. Gis nga fa muy waxee naan wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëriñ Tuubaa dong lañ koy def. Waaye loolu sëñ Fàllu firiloon nañu ko Korite ak 1965. Dafa wax ci sunu borom ba noppi ñëw ci sëñ bi, daal di tey daal di cee teg ne mooy moom ci nun rek, ndax la lay jokkale mooy la mu lay jokkale moom. Te sëñ Tuubaa ñuy jokkale. Moo tax sëñ Abdu Lahat di waxi nii, daal na ko adxaltu fii jaybika yaa mawlaaya kulliyati fal takfinil balaaya, sama lépp dugal naa ko ci sa biir. Xasida googu xasida gu yéemi la, mel na day liy firndeel nangu gi ñu ko nangu mooy lam wax ci tarjumaan ja na wajal hadihi al abyaati bi jaahi sayyidi al muxaatabi biha kama qult. Yàlla lay ñaan ne ko nanga def bayit yi ci daraje ki ma koy waxal mu mel ni ma ko waxe, mu amee noonu. Maanaam damaa gis ci biir mu ne waltaqi umri al fasada abada wa kulla suin daaridan ta abada. Na nga def sama lépp mucc ci lu dul ngërëm, sama lépp nay ngërëm. Maanaam sëñ Abdou Lahad Touré jàngkatam boobu bi mooy jox kasetam yooyu ma ko doon jàngaloo diiwaan yi, dafa ma nettali ne guddi gi bi sëñ Abdou Lahad jógee ca Belal, ca Touba Belel, nee na kasetam yooyu moom la daa mujj déglu. Fu ma saan fatu rek taal na ba di déglu kaset yi. Bu jëkk day am face A, face B. Nee na bi mu wàccee bañ yóbbu ko Touba, ma dugg nag xool di taal rajo bi di xool ba xam wan bayit mooy mujj ci li mujj déglu ci face boobu. Ba ma ko arrière, nee na bayit wa tëj face boobu mooy bayit wa sëñ Touba di ñaa di waxe boroom na ko jëflante nga ak man ci ngërëm, sama lépp ngërëm la, yow mi nga xam ne fegal nga sama dund lu ak perte nekk. Waajjahtani bi rida baqin lahu karamun yaa man kafa umri ma fihi xusran. Kon muy wane ne sëñ Abdou Lahad loolu mu ñaanoon sëñ Tuubaa defal na ko. Liggéeyam yu bari yooyu mu nga xam ne bi liggéeyal na ko sëñ Tuubaa ci jëf na ko, wax na ko. Bokk na ci jëf yi sëñ Mouhamadul Mahamoud Ñang tënk na ko ca xasiidaam ga: walil xadimi bana qasran wa maktabatan fiha wa fiha wa jaamiatan wa huwa Ibnu jala. Loolu tënk na ko ci lim liggéeyal sëñ Tuubaa, ñu tënk mu gaaw. Waaye jëf ji itam bokk na ca lim joxee sëñ Tuubaa lépp. Daa am ku xam kër sëñ Abdou Lahad ku ma dégg mu nettali ne tudde nay doom sëñ Tuubaa lu jiitu xilaafa gi, waaye 5 at yu jëkk ci xilaafa gi moom ba mu jàllee daanaka ñépp ñi mu amaat ci góor sëñ Tuubaa leen tudde. Dañ doon am na ñu fi jot a lim nga xam ne sëriñ Bamba, Cheikh Bamba, Cheikhul Xadim, Xadimul Maahe, Xadimul ak ñaari xaadim yi ca Barra ani, Xadimul Nuuri wal Bachir ak ba ci Xadimul Mustafa. Jigéen ñi mu tuddeel leen sëñ Tuubaa soxna Jaara, defe naa bu ma juumul soxna Maam Busa mii ñu nekk dem ci jiil boobu lay bokk, ak soxna Jaara ak Maam Jaara ak yooyu muy wéy. Kon jëfe na ko. Kooku dégg naa ko mu ne mujj na sax ne bu ma teeloon a xamee sëñ Tuubaa nii ma ko xamee, sama dara du ko génn, sama dara du ko génn. Loolu wax na ko. Ki nga xam ne mooy dimbalee itam di mën a defare, day bokkoon na ci melow Sëñ Abdou Lahad, day fexe ba duñ waru ci sëñ Tuubaa, duñ waru ci sëriñ bi. Waxoon na ne murit amul awtul rekk la, sëñ Tuubaa mooy jëmm loo xam ne boo ko jàppee du tudd murit, boo ko bàyyee du doo tudd murit, bu ñu wooyee murit moo tax. War ne kon jàpp gi rek am solo, waaye turu kese bi te jàppoo bari wun njariñ. Mu lay wan ne sëñ Tuubaa dong moo fi ne, suñ kilifa yu baax yépp mu wan ne dañoo dox suñ digg ak sëñ Tuubaa. Waaye ba tey ni sëñ Fallu waxoon rek, ñooy moom ci noonu ñoom kilifa yi. Waaye moo tax mu wane woon ne murit buy waaxu soli dàllam di dox ku ko neex di saggal ne, waaye murit bu ñu tëral ci jaag jëmee la àllaaxira, ku ko ne woon am nga sang bu dul sëñ Tuubaa, bu ma noonu jóg bu jógee du foofu yàpp jaasi lay fab dal ci sa kaw. Kon loolu ñun ñëpp joxoon nañu sëñ Tuubaa, kon man ne sëñ Tuubaa kon bokk na ci loolu itam li ko dimbali ci lim taxawal mu taxawal ko war gannaaw àdduna mu teg ko ci bitib loxoom. Loolu kilifa gu ne war na ko bàyyi xel. Yam lu ne mu yamale am kook ñàkk ko, waxtu wu ne muy teg bëtam ci bis bi mu fiy bàyyi ko, xam ne lii rek la fiy def, bu jeexee àdduna am na ko ab. Dégg naa ci ku fekke mu ne bokk na ci discours bu mu jëkk a def ci kanamu Senghor, daf ne li maanaa booba xilaafa gi muy wane ne yaa sës ci déegi dong la, sës ci déegi.
Te booba 55 at soriwul, waaye booba teel naa def xelam ci loolu. Kon loolu bokk na ci li ko dimbali ci pas-pas boobu mu amoon. Ba tey di wan mbooloo mi kenn ku ne noo mën a toll mu lay wan ne mën naa laa ñàkk. Sëñ Abdul Qadir doo ko def ne bu fekkee am laa dégg mu nett bi gana ji woon na Ndakaaru, ñu bare ci bokki taalibe yi xam na am ca ñoo xam ne daal lañ ca war a taxawee des na. Gannaaw mu wax waa Ndakaaru ne leen duutuma fi ñëw, kon bu dee nii lay demee, ndax sëñ Tuubaa taxul leen di def, ndax moom mii maag moom ñoo yem ci sëñ Tuubaa. Waaye ba mu fa delloo defe naa mooy nganam gi nga xam ne ñëpp gis nañ te mu ci vidéo yi. Kon loolu itam wan mbooloo mi ne mu mën naa laa ñàkk dana taxal fa nga leen jaar lu mu jaar. Loolu melaw sëñ Abdou Lahad la woon. Kon doomi sëñ Tuubaa yi noonu la meloon ak ñoom. Am na ku fekkee ca daara ji bokki bar ga nee na soxna Muslim sëñ Tuubaa mas na faa ñëw, mu wax dëkk bépp nañ ko toggal reer. Ba reer ñëwee mu ne leen lii ma leen defloo mën naa ko wala ma ne ko nu ko raw, waaye koo xam ne dangaa bëgg bu ëllëgee foo dugg mu dugg fa, foo jëm booy dem danga naan ko ñëwal ñu dem. Te liggéeyal sëñ Tuubaa yemul ak yemut ak liggéeyal doomi sëñ Tuubaa yemut ak liggéeyal kenn. Loolu wax na ko yu bari. Ak di moytuloo nit ñi itam der yi, rawatina doomi sëñ Tuubaa yi. Am na sëñ Thierno Fall moomu daana woon ci liggéey bi jumaa ji, mas na waxtaan ak moom ne ko kif ba tey ku fekke loolu la ci laa ko dégg. Nee na ko ña daa wax ci sëñ Fall lu dul noona ñu fi des, mu limal ko ñi faatoog ñi fi des lépp, mu ne ko ñi fi des day daanaka tanewuñ ña faatu, te ku fi yàgg it da nga xam ne toroxtaange doo ngay mujj. Sëñ Fallu suuf la, te suuf nag boo ko lekkee du rees. Loolu mooy li sëñ Basir waxoon ne sëñ Tuubaa daana wax ne deri yonente yeeg nit Yàlla yi ak boroom xam jëfe seen xam-xam dañ koo tooke, booy wax ñoom mook naan posé na yam. Loolu sëñ Abdou Lahad daana ci moytuloo. Kon àdduna musu koo wor. Sëñ Moussa Xasida mi Yàlla na ko Yàlla doole yërmande gërëm, nee na ma sëñ Abdou Lahad mas na ko ne nit ñi dañ lay këll-këllee ba nga jóge fi ñu seeti kanam. Noonu mas na ko wax loolu. Bokk na ca loolu sëñ Seex Njool ab sëtam la woon, bis jógee na ci këram gi du jëm ci kër sëñ Tuubaa gi, mbooloo mi bari, moom sëñ Abdou Lahad ba xawatu ba yàgg lool ci yoonu ngir mbooloo meeg lii xew rek Yàlla nañ fi yàgg nangam nangam yooyu ñu defal xalifa yi. Nee na sëñ Seex Njool nag gannaaw bi wañ mu koy tooñ naan ko ah léegi nag de moom nag pouvoir beeg nguur geeg nangam nangam. Sëñ Abdou Lahad wan ko ne lii de buñ ma tëralee ci jaag di ma jébbal sama borom, mbooloo mi topp ma dong la may fàttali. Kon moom àdduna musu ko mën a war. Kon sëñ Abdou Lahad melokaanam yi tax mu yilif nit ñi ba lii sëñ Xaadim Sall nettali mu man ko, bokkoon na ca bari njariñ nag. Kilifa ñaare ki nga yilif boo ko féetee fépp, boo ko féetaloo mu féete fépp. Sëñ Abdou Lahad dal daa féete fépp moom, lépp loolu daa defal ba nga xam ne ay détails sax du ko bàyyi. Am na koo xam ne daa fekkee nett na man am na ci dongom ku waay juróom faatu woon, ab gorom sax, ab gorom la wax, ab gorom faatu mu ko yebal ca njaal ma, jox ko njaal mu mag mi nga xam ne mooy njaalu ab gorom war a faatu, naan ab gorom faatu la may war a jaalee. Ba mu ko joxee ba noppi nag yëkkatiwaat ab lim wecc ko ay 200 ak i téeméer, ne ko lii moom boo demee ca kër ga ku doon ca moom dara boo ko nuyoo jox ko ne ko sigil ndigaale. Détail yooyu sax daa ko bari. Dégg naa kilifa ku mag gu nett li, kilifa gi moom kilifa gu baax la, du ma tudd bi, nee na bis daf ne ko danaa la bu andil soxna. Ba mu ko andee yend ko ganeel ko sa yoon du ca nekk yow. Ba ngoon mu woo nit ne ko soxna si na dem nuyu ji ko ca néegam, fekk kilifa ga ca néegam nuyu ji ko. Waaye dafa yëkkati junni jox kami yebal ne ko boo demee ne ko bu ko nuyoo nag ko fayee. Détails yu ndaw ndawal yooyu sax da ko daa def, daawut bàyyi dara. Bu ko defee nag xel, sëñ Abdou Lahad Ali wax na ko, kii war a defar daa war a am xel di jàmbaar. Sëñ Abdou Lahad ku ne am na am, ku ne xam na am xelam na mu tolloon. Lii mu def Tuubaa sëñ Xaadim Si lim ko lépp, sëñ Moodu Maamun Ñang lim na ko ci tënk ca xasida ga, ni mu defara dëkk bi ci saaxir. Xamal madinata Tuuba zaadaha sharafan wa amana al arda wal jiraana wan nuzula wa tahara al arda wal aswaaqa min najasin wa min xaraamin wa min lahwin wa mashtamala. Loolu man buñ delloo ci xasida ak sëñ Mortala Jaañ gam ko marsiyaal gam taalif gannaaw bu mu fi jógee rek tënk na lii sëñ Mouhamadou Mahmoud Ñang wax ci arab. Xasida googu dama daa wax ni mu yéemee, day mel ne la yonente bi waxoon ca Xasaan, sayyiduna Xasaan, inna Allaha taala yuayidu Xasaana bi ruuxil qudus. Moom dafa mel dañ ko ciy dëgëral ci marsiya boobu, ndax ni dafa bàyyiwul dara. Moo tax mu lim nam lam tere ci dëkk bi, moo aaya jépp jëf ju bon fa Tuuba mbaa jëf ju sew cay bu giseeg baayam ba, tëgg sabar ak ci tamaaki riiti Cheikh Abdoulaye tereem gi moo jullite, aaya fa naan, aaya fa yambaak reklees, aaya fa kartak naan di daan yi doom di dox di liis. Lépp lu jékkul ci dëkk ak sëriñ bi ne dindi loola maa ci teg bakkan bi, ne ko sëñ Xaadim waxee léegi.
Looloo waral mu andi fay sandarma kuñ gongikol ñaare nga am ci worma. Ak tasawuf daa nanguwul ay caaxaan, lekk ba suur naan teg ca dal di jaaxaan. Toog ca garab yay xaxalooy mbóorantu, wax na ko léegi, toog ca garab yay xaxalooy mbóorantu, bañ a liggéeyi loolu moo ko gàntu. Moo dëjji neex maaya toxal mbooloo ma wuutal fa yooyu Yàlla nañu mos meññam. Nag gum fa toxal wuutal fa ak tàndarma te fuur ci sëñ bi Mbàkke moo am war ma. Kon lépp da koy liggéey la sëñ Tuubaa. Kon daal bu may tënk rek tënk bari woon na, waaye kilifa yi ak jataay bu yàgg bi damaa dégg ci shahadaat yi sëñ Thierno Boussa muy waajur sëñ Abdou Lahad mee toog, damaa dégg mu ne liggéeyu jumaa ji ba ñuy yóbbu seen àddiya fekk ko Tuubaa Belal, nee na dafa leen a sant moo tax ne na ngeen ma santale Sëriñ Tuubaa, ndax dem naag man ba àgg foo xam ne day fooguma woon ne dana fa àgg ak man. Loolu nag fàttali ma, man it bi ma ko déggee rek ma ne lii de xanaa mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon digganteem ak boroomam, ne sunu boroom defal na ma ci xéewal loo xam ne jortu ma woon ne dana fa àgg. Subhaanahu rabban kariman man na maa lam akun adunnu an yamun na. Noo ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp di siyaarewaat ak ndokkeel soxna Mame Bousso. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Abo moom Sëriñ Bachiru Mor, Sëriñ Abo moom Soxna Jabaara moom Sëriñ Bachiru, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu am solo yi ak ni nga ko tënkee, lépp rafet na. Li nga ubbee say wax sax daa méngoog la.